Dikkati naa loo ci mën ci dégg it, coalition Diomaye Président day ma ngay doxal nam ko safee ci réew mi. Laaj ba Sud Quotidien mel ni lu xëyee tey jii mooy ku leen di teree doxal wala ndax dafa am ay xal yoo xam ne ca la opposition bi tëb daal di dal, dese na ko geneenu tëb ca benn côté. Moom bennoo ku leen di jiite mooy coow la. Waxtu woowu Yewwi Askan Wi ma ngay xool nees def ba daal di boole critique. Yéene kaay bi naan kon ci ndorteel lek am na gré à gré boo xam ne marché yaa ma neex la, lu toll ci 450 milliards ci sunu koppar ngir usine boo xam ne day gindi xorom gi nekk ci ndoxu géej gi, fexe ba askan wi di ko naan. L'Obs naan kon waxtu woowu ña nga naan président Diomaye gaayam ci gouvernement gi na njëg li wàññeeku. Waxtu woowu coowal koppar am na ci gafa yi. Tribune yéene kaay naan déet, moom président Diomaye kay dafa ni Sénégalais yi toog leen rek ngeen di tekk, lay ñëw sunu kanam moo dàq Sénégal gu neex teex teex may ree laa leen dik. Waxtu woowu ministre bi nga xam ne moom lañ dénk ay kopparam ma ngay xam le ni day la ñu gis nii dalul xel ci Sénégal goo xam ne nar naa miti wala moo ne day waxtu wam koy wax. Tribune yéene kaay naan kon Cheikh Diba daal dinay boucler ab budget boo xam ne ëpp na 700 000 milliards yoo xam ne Sall bàyyi na ko fi. Laaj wa mooy ndax loolee ñu wax ne loolu la toll noonee la toll. Yéene kaay bi naan maan ñu ne déetawaay, lu toll ci 10,000 ci ay milliards ay bor ñu daal di ko yore te gouvernement bu président Macky Sall moo ko fi bàyyi. Moom gouvernement bu Jomaay gii ndax am na ay feem ci wàllu fiscalité yoo xam ne dina mën a tax mu dajale 10 milliards fay bor yi nga xam ne Sénégal amee na ko bitim réew. May sa baabu naan kon solution mënu caa ñàkk. Le Quotidien naan kon ministre de l'environnement bu yees bi Daouda Ngom daal dinay génn ay kàddoom naan kon mënees naa développé am réew te doo ko polluer. Waaye coow li mooy coowal 94 milliards yi. Waaye tam fond Covid 19 bi dees na ko leeral ci réew mi. Ma ngay leeral nag naan ci mbokk ga ñuy wax naan da ko bokk ak Ousmane Sonko ba tax ñu fal ko du dëgg. Tribune yéen a kaay naan kon waxtu woowu force vive yu Kaolack yi ña ngay interpellé président Diomaye ci seeni bëgg-bëgg. Babacar bi tey naan kon Kaolack dara baaxu fa, dara doxu fa, alalu askanu Kaolack ak seeni suuf ña ngi koy jël ci anam woo xam ne jaarul yoon. Ma nga naan kon jub ak jubbanti nga woote yow président Diomaye, faw nag nga saytu si Kaolack ak yorinam. Waxtu woowu L'évidence yéen kaay naan man ca ONAS gaa yaa nga naan na Mamour Diallo able daar daar diggante recrutement yoo xam ne ma ngi koy def te jaarul yoon, waaye tam yorin goo xam ne daal dinay jéggi dayoo wala na Mamour able ca waxtu wa nga xam ni waa Dakar Dem Dikk ña ngay sar xolleel seenu njiit di rafetlu yorinu Ousmane Sylla diggante modernisation service yeeg charge yi nga xam ne wàññi nañ ko, waaye tam recette yi nga xam ne maar day taali ak défi yi nga xam ne war nañ ci soobu mooy daal di sàllal ñu ko jëm ci fonction publique, daal di lëkkale Dakar Dem Dikk ak BRT mu daal di nekk SNTC, waaye tam daal di améliorer li nga xam ni mooy infrastructure yi. El Assane Sall ci Turbine yéene kaay naan kon loo ci mënti déggit moom président Diomaye gouvernement am fi mu ne ba nu ne saraax la xel yi dal, ndax nag réewum Sénégal réewum lijjanti la woon, léegi nag ñu daal di koy def ab réewum jubbanti, réew moo xam ni dañ doon négocier lépp, xam le ni xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ba ñu wootee jub jubal ak jubbanti la xel yi dal. El Assane Sall naan leen commencé ca passeport diplomatique yi. Vox Populi naan kon rigal foofu sa baaraam, ma xamal la ni dooree ko ci 28 mars bii am nag décret boo xam ne président Macky Sall xaatim na ko bàyyi ko fi, muy képp koo xam ne am ministre nga woon ba nekk too ko, wala it ab secrétaire d'état ba nekk too ko, yow ak sa soxna da ngeen di am ay passeport diplomatique te kenn du ko dindi. Vox Populi daal dina tere gii nga xam ne am na ci aéroport bi mbaadu nag moom président Diomaye dafa football décret boobee teg fi geneen. El Assane ci Tribune yéene kaay naan koon ma ñëw jalgat yaa nga ca passeport diplomatique ya, ma nga ca certificat de nationalité ya, ma nga ca certificat de mariage ya, ma nga ca certificat de décès ya, ma nga ca extrait de naissance ya, ma nga ca permis de conduire ya, ma nga ca visite technique ya, ma nga ca diplôme ya, ma nga sax ci sunu wot ci sunu élection yi. Kon président Diomaye bu wootee jub jubal ak jubbanti day xel mën naa dal. Bés bi le jour naan kon fi mu ne day appel à candidature le président Diomaye woote ngir kan mooy jiite OFNAC. Corps de contrôle nekk nag lañ bëgg contrôler ngir seen liggéey jaar yoon diggante dossier ca OFNAC, Cour des comptes ak parquet financier bi. Yéen kaay bi naan man diggante parquet financier beeg OFNAC mbaa duñ bokkub liggéey. En tout cas Serigne Saliou Gueye kaala ngir Sonko, waaye nag mënu koo lijjante tànk seye lu ñu OFNAC. Vox Populi jox kàddu mu Ndiaye Cissé, secrétaire exécutif bu ONG 3D, mu ne jub jubal ak jubbanti warta nekk ab slogan dong, dafa war a doon loo xam ne dañ ko war a jëfee ci réew mi, waaye nag mu war a bañ a am kumba am ndey kumba amul ndey. Rax ci dolli nga jële fi au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental, ndax askan wi ci boppam ñoo bëgg mu daal di fi jógee. Yéeni kaay bi naan maan coow la moom mooy ñen ñoo fi bëgg jële Abdoulaye Dieye bu AIBD. Moom Vox Populi naan maan xeer yi de ma ngi koy dalee fu ne saa bu yeewoo moom Abdoulaye Dieye ak dossier gu yees goo xam ne tegal nañ ko ko at ci ginnaaw la ko président Macky Sall faloon. Boobaak léegi muy jéem a jubbanti aéroport. Keroog ba nga xam ne changé nañu ab nguur, keroog la xeer yi tàmbalee dal Abdoulaye Dieye. Mu mel ni nag dafa am ñoo xam ne dañu bëgg ñu jële ko fi daar daar mu dem nuppalu.
Te coow li moom moo di lu ne fàng deesu ko jeex. Résultat yaa ngi, ndax ku dem aéroport xam ne dëgg-dëgg ay coppite am na fa. Laaj ba samp kay moom moo di lan moo nekk ci ginnaaw coow yi nga xam ne daal dinay bari lool ci ndoddam. 24 heures yéen kaay jox kàddu professeur Amath Ndiaye, mu ne dara faaw ñu defaat constitution bu yees bu réewum Sénégal, ndax nag suñuy institution ci boppam dañu koo daal di salfaañe, caxat-caxatee leen ba mar day taali. Fi mu ne dëgër ga ñu dëgëroon ba mën a taxaw ci kanamu askan wi di wax ba acam duñ ko dégg day amatul ci réew mi. Soppi rek l'info naan kon yu dëgër moom moo tax Sénégal ne jomm ba tey di ma nga doore ca set sage ba ñu ne président Macky Sall déet, ba tey jii ñu ne coowu Bassirou Diomaye Faye ca palais ba, diggante askan woo xam ne dafa bëggub démocratie ànd ci ak société civile, conseil constitutionnel boo xam ne fa mu taxaw jógu fa ci ne république bi du daanu, pression internationale bi nga xam ne tegu na sunu kaw, armée boo xam ne professionnel na ba maar day taali, waaye tam président Macky Sall moo xam ne ba deltu ginnaaw jotee daf koo def. Lii tax Sénégal daal di àgg fa mu àgg tey. L'Enquête quotidien naan kon boobu dee ci dëkk yi nga xam ne wër nañu, liberté yi day ña ngi koy salfaañe ba maar day taali, takk der yi nga xam ne ñoo fa jël ay nguur ñi ngi wan seenug réew maar day taali, tumu yaa ngay tëj internet ak di wër guinéen ya koy saaga fu nekk ci àdduna wërngal këpp di andi. Assimi Goïta ne activité politique du amati ca Mali. Ca Burkina ña ngay jël opposant ya di leen yóbbu par force ca xeex. Gaa yépp ngi daw nag di ñëw fii ci Ndakaaru di daw làqu si. Direct News naan man Parti démocratique sénégalais lu waral bokkul ci gouvernement gi de tey laa la koy xamal. Xam nga bañ demee ci élection législative yi, Yeeweeg Wallu dañoo bokkoon ab coalition ba am 80 ci ay député, waaye naka la ñuy sarax ca Assemblée nationale, Wallu tàmbalee teg xel. Keroog ba ñuy wote motion censure PM, moom Wallu daf caa démarqué wu mel ni ku jam paaka ci ginnaaw Yewwi Askan Wi. Ca Assemblée nationale bëri na kaa yoo xam ni Yeewee cay nekk, Wallu bàyyeekoog moom. Moom Parti démocratique sénégalais googu nag wor ga mu waroon Yeewi mbaaru tey moom lay fal. Keroog Karim bañ ko laajee ñan la bëgg ñu dugal ci gouvernement gi, waa Génération du concret la joxe seeni tur, diggante Saliou Dieng, Nafi Diallo ak Mayoro Faye ak Abdoulaye Racine Kane. Moom Ousmane Sonko ne ko du ca dal. Gouvernement goo xam ne ay kàngam la ñu bëgg, ndax nag changement daar daar la ñu bëgg ci bopp réewum Sénégal. L'Observateur naan kon tey laa lay xamal Diomaye Faye keroog ba mu nekkee ca kaso laataa muy tàbbi pale ca kooru daaw naka la daan dundee, diggante beñe ak bonbon ya mu daan xëddee, waaye tam tex tex may ree ak liir gi nga xam ne moom Diomaye mësta tàqalikoo ak moom ak lu mën a mbokk. Ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.